Te sëy, lépp loo foog ne mooy sëy, lu mooy sax di jéggale ak di jëlale rek du sëy. Mbëggeel rek doyul, ndax mbëggeel dafa bari catégorie. Waxoon naa ko fi. Am na mbëggeel xam ne saa su nekk da ngay agressif ci ki nga bëgg. Yow bi ma la doon woo, xanaa gisoo téléphone bi? Yow da nga réew waay, yuuxuwut la, dalaa bëgg, amul ci yow sago. Façon ngi mbëggeel la, benn étape. Am na koo xam ne mbëggeel gi mooy métti, dalay namm ba nga toog nii mu jar la yow di la namm.
Oh.
Am na ci mbëggeel, dafa am.
Dëgg la.
Da ngay namm nit ki ba nga gis ko nii ba mu accolade la ba bokk la, mais yaa ngi ko namm.
Est-ce que
Non, mbëggeel la, étape la.
Namel boobu fort na.
Bonne façon namel la.
Non, dal na ma.
Dal na la.
Waaye koy
Barki yonent bi, dal na ma. Boobu dal na ma.
Ah.
Maanaam da ngay bëgg nit ki ba mu teew nii.
Nekk sa kanam.
Mu nekk sa jëmm ji nga yaa ngi ko namm.
Te gëmoo.
Ndeysaan.
Mooy koo dul doy Mooy koo dul doyal ci moom.
Namel bi du jeex.
Day fekk ngeen xuloo.
Non, pas xuloo, mbëggeel gi moo mel noonu. Day dal yenn taalibe ci seen sëriñ.
Doyal ci moom.
Doo doyal ci moom. Bu doon waxtaan ba suba doo bëgg mu noppi, même yaa ngi gëmeen da ngay nelaw ma waxal. Buggoo sax, da ngay dem ba yow nga yeewaa ne ah maa ngi la doon. Day dal nit ci mbëggeel.
Un temps la rek.
Donc tey li yi yàggatul mooy ñii woote woo diine suma saar gi su ñëwee dara ju rëy mbaxandi ay hadis ñoo gën a teggi di xam nga kañ lañuy utiliser diine. Xoolee borom ans yu baax ba war koo takk na la yàlla mu ne neen takk ñeent foofu moom dineen gëm alxuraan. Mais lim ñu wax te xam nga waxoon naa la ko Sofia bon waa junj na ko léegi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bis bu mu mujjee taxaw wax ak jullit ñi dafa dénkaane jigéen pour ne neen leen toppatoo, neen leen leen téye. Dafa am 21 yum ya saxaaba yi. Bokk na ci yooyu ngay jëndal sa jabar kado bu xale le, ndax jigéen tu gëm ne moom xale la.
Dëgg la.
Boo waxee meer bu dee sa moom a mag su nga morom leen, jigéen mentalité am day gëm ne xale la. Moo tax tubaab bi doo wax jigéen ñaata at nga am.
Ñaata am, waaw.
Ko sama sama mag ji mu ne la maguma la.
Fi ma xam Dañ koy def.
Benn ñaareel ba war na góor mu jàppalante jëkkëram ci liggéeyu kër gi. Man saalum saalum laa, saalum laa xam. Sa jëkkër sa jabar di soq nga sa yaay day wuti sëriñ ne den la liggéey. Tey wuloo ko fi ma dëkk laa wax, man waxuma beneen dëkk.
Fépp sax.
Saalum bi moom man ci ndey ak baay.
Lu tax?
Xam naa ne looloo fa am.
Lu tax?
Parce que dañu gëm ne góor la.
Jigéen
Buur la.
Ñoom ñu ngi nekk ci ay alquran, ar rijaalu xawamuuna ala nisa, ñu def góor buur. Loolu mooy seen philosophe.
C'est vrai.
Respectel naa leen ko, mais man góoma loolu. Beneen bi ngay oowee sa jabar tur bu neex.
Ñu mer.
Xam nga Acham la tudd, mais Aïch mooy dund. Daf ko daan wooye yow yaay suma dund. Jigéen jox la tur. Beneen bi mooy sa jabar bu defee lu balaa nga koy critiquer, tagg ko. Ah Sofia, yaay fàttaliku sa bi ni mu neexee. Non, ci bi keroog dama lekk ba màtt suma bopp. Mais bi dafa am xorom. Message bi jaar. Mais boo réewee ni man yow xanaa xamoo ñaat laa la jox ci dépense. Mi ñëpp a xiifa, 25 000 laa la jox nga may toggal lu saf xorom lii weq da lay tontu.
Parfaitement.
Problème am na, sa ñàkk mate en tant que homme, en tant que gentleman moo indi problème, mais problème amul ci kër gi. Beneen des mooy suturaal sa ñaawtee fi jabar. Am na góor yu toll ci ngay wax ak sel wala jabar di la enregistrer pour keneen déglu. Góor ñu toll neen foofu ci waye di ak mate.
Ah bon?
Donc tey yo sa jabar ñaawteefam na nga ko ko nëbbal, nëbbu bi day tax mu changé. Xamuloo am na benn góor dafa fekkoon jabaram di def appel vidéo ak góor, mu nëbbatu nëbbatu munu ko, mu fexe ba jabar ji xam ne gis na ko, waxut. Jabar ji dem na ba bàyyi téléphone, parce que mu ne téléphone rek moo ko mënoon a musal, mu bàyyi ko. Dañu yàggoon a génn.
Waa ji daf ko bett.
Daf ko bett muy appel vidéo.
Mais waxul. Wax
Mu jabar ji xam ne gis na ko, mu noppi. Noppi boobu moo tax jabar ji ba téléphone simple lay utiliser, parce que bëggatut a répété.
Erreur bi mu def.
Pour wan la ne yonantu lu mu jàngale rek baax na, mais ñun dañu naan dañuy sëy islam, mais déedéet, suñu avantage la ñuy jël ci yow. Suma papa sëriñam nit ku baax la te am wilaya ci kaf rek, kafi boroom xam-xam. Bu daan jàngale diine ba yegg ci droit jigéen ñi, day tëj téere bi ne xàkkal la ma jigéen ñi neexuñ feem, ñoom de seen mbir fa ëpp, buñ xamee seen droit rek exiger ñu ko. Pour wan même suñ jàngalekat yi bañ jigéen exagéré, dañ leen doon nëbbu seen droit. Mais ñun ñi nga xam ne modernisé neen, xam nañu diine gi ak bitin, dara réerul ñu ci.
Ñoo war a génne message bi mag ñi doon nëbb. Ku la wax ne jigéen mooy sëy ba jur lu baax, waxuma dafay fende, mais man gëwma loolu.
Man de.
Te ñàkk gëm gi nag dama ko gisut ci ak alxuraan, man gisuma ko.
Wax nga dëgg de.
Man fa laa ko teg.
Ci yar bi la rek.
Awraane kii lim gëm, man li ma gëm a baax, aw ma droit boobu. Intellectuel nanguwul loolu, mais man gëwma ko. Waa gëwma ko.
Mooy may.
Mooy yonantu bi ñu koy tagg, dañ ko ne tun xalu min bin ila rahimin, jugoo di transformé wu ci ndigg yu baax yi di jëm ci waayu sell yi. Jigéen bool la, man mënumaa togg ci neex ma yàq ko ci bool mu am suuf, mënul nekk.
Waaw, mu salte dëgg la.
Ca xajam ba rek la. Yow ma leen la dénkoon 9 mois nga def ko doom, su baaxee baax na, su bonee bon na. Góor mooy jur. Am na benn waliyu yàlla jàngal na ma xam-xam, doomam liggéeyoon na fii ci télé bi.
Kan la?
Su ko Ahmed Aïdara papaam, su ko soxnaa mi tooñaan da daan wax doomi teraanga yi may leen ñëw ngeen dem àjjana. Mais xoolal wax ju rafet jooju.
Dalay soññ.
Doomi teraanga yi ma ñëw àjjana, may leen ma ñëw dóor leen ngeen dem àjjana. Mais c'est bien. Imaginel tey doomi xaj ji, doomi xaraam bi mun nii nga mën a mel. Sa ndeye ko fi sëy. Ñun Saalum dañuy xasee doom ci yaay. Sa baay mun na la tim wax la sa erreuru yaay, mais loolu day traumatiser xale bi. Saa yu demee def dara mu échoué, daf naan am mënumaa tekki suma papa mu ne suma yaay na. Mais sa jëfu yaay moom la concerné, concerné wul doom. Diine ji ngëm àttewul noonu. Donc tey sëy pour man Sofia dina doon yomb ñun ñu xam ñooy ñan ak lan leen bëgg. Su fekkee diine leen gëm, neen dem jàngi diine, jëfee li diine wax ci sëy, ñu noppale ko. Bu dee ne diine c'est très compliqué, sévère, aadaa ñu arrangé, ne wuti jabar ju nangu aada ak cosaan. Mais bu dee da ngaa moderniser ni man, demal si benn américain bu dara saful, nga xam ne da ngeen di saagawante sax te du métti. Ndax méttiwul, interpréter saaga métti. Saaga méttiwul de, tiimal chinois di ko saagande day rey rek, xamul li parce que interprété wu ko mal. Yonentu mu ne boo ooree ku la saaga na ko anda saw mu da woor, lii la la wax nga répondre, kon méttiwul. Ko tey mun nga am jabar joo xam ne sax da ngeen séq saaga wante rek, benn meer ñëw wala paay sekk mu xeewi ñëw taxaw na la doo jur lu baax de, saaga sa jëkkër. Ñun duñ ko daan def seen affaire. Génération bii boo ñu saagawul sax mënuñoo daanu lu neex. Ngay saaga.
Cheikh, saaga si kanamu xale yeeg yooyu tamit loolu.
Tuddaguma xale bon waa ba ma bul compliqué. Nga jabar laa nga indi fi xale.
Moom laa jëkkër ak
Fa nga toll bañ lay saaga ngay daanu lu ci yooni xale ban waa.
Ah non, loolu moom wax
yow tamit nag. Dama la ne saaga sax.
Uy alaaj moom.
Chaque jour ñu saaga.
Fekk na xale yi nelaw.
Wil ban waa nee na chaque jour ñu saaga ñu. Buñ nelawul sax du seen affaire, du heure xale.
Heure kii la.
Ku ca yeewu yaa ko yëg. Bokk sa wërsëg la. Mu ngi mel ni borom xam-xam mën ngaa liir loo dul wax. Mën ngaa liir ci xam-xam doo ko da nga doon nelaw yeewu fekk paa bi mère bi di bàyyi te daatal rek sa yoon, parce que mënoo koo tere. Donc expliquer la que ñun pour sëy yi normal laat maa ngi ko expliquer, mosoon naa ko fi benn yoon. Ma ne mosoon naa dem benn conférence in Johannesburg sax. Li ñu wax mooy sëy yi jullit ñi gën a gaaw a tas ci àddina.
Ah bon?
Ndax dañuy nekk jullit ba pare.
Waaw.
Duñ doxaane lislaam, duñ tiyee lislaam.
Dëgg la.
Dóor sa jabar ci lex amul ci benn téere.
Du yoon.
Yàlla daf la dóorloo ngir su jigéen ji amee jom. Parce que am na koo xam ne te waa soo ko noonu niira dootoo ko defate. Day am ci xale sax. Boo ko gëddee na ko téyel suur na la nga koy jox même.
Dëgg la.
Loolooy ngor ak jom. Lislaam noonu la dóoree, mais jàpp di weq am lislaam.
Di bule.
Dóoru lislaam da ngay xàcc te lii bu mu fii. Nii sa bokk ci. Mais lii xam nga saful.
Déedéet.
Mais jigéen dem fa lislaam dooree da ngay wax ak moom. Su baaxut woowal xaritam, woowal sa xarit, demal woo ko màndu, du moyu ko ci kaw lal bi. Fii lépp procédure la, waxul rek ne doo su dee yëpp doxut sant ko mu toog ci kàpp yi leen la dóorloo. Xam nga su néewee da koy yokku taar, mais kanam gi boo ko dóoree mu ñaas ku koy takkati. L'islam dafa sóoraale sa même après divorce. Mais bu dee nag dóor nga dóor boobu.
Nan la?
Ma ne dóor bii.
Nan la?
Loxo bi fii.
Waaw.
Fii la.
Ak lan nga koy dóoree?
Doo ko yëkkati. Mën nga jël benn bant bu ndaw boo xam ne du dagg yaram Dagg yaram bi waru koo dagg de, parce que yaramu jigéen la, dafa sensible.
bale quoi.
Waaw, non, bant bale quoi.
Non, c'est bon, mais bu mu ko dagg.
Mais buñ ko dagg, c'est vrai.
Wala benn plastique yëkkati dóor ñetti ñeent.
Deux, c'est vrai.
Su fekkee ne nag kersa changé
Ay féministe waay.
Nga ni ko nga ko koy kiiwee nii daal di ko ko dóor
wul,
Non, nii rek nga def.
nànk.
da nga ko koy tàpp, da nga ko koy tàpp.
Jigéen rek leen.
Mais ma expliquer la que bu dee yow procédure yëpp jaar nga ci, islam mu ne la wooteel seede nga nangu ne mënatu leen a sëy, ngeen
Loolu moom.
Nga lebal mu abal la.
tàggoo ci rafete. Te su ngeen tàggoo, bàyyi ko ci kër gi 4 ak 10 fan, du togg, du fóot, du paase, te doo ko tënk dépassé dañ ak reer ni mu ko bëggee, fam ko soxlaa, nam ko soxlaa nga koy indi. Bu fekkoon ne liggéeye ko jàpp ba yiy jeex ak salaamaaleykum maaleykum salaam revenir, nga xool ko muuñ rek, sëy ba daganaat na.
Mooy idda
Waaw, muuñ dagan na.
ko ngay ñàngal nag bu
Waaw,
Même bu fekkoon danga ko ne may naa la baat.
fekkee dëgg la ci yow.
Affaire yëpp.
non, so moom lay wax, dama ne même boo ko mayee baat warul génn kër gi. May bi nga génn tey Sénégal la, mais du l'islam.
Idda bi
Waaw, du l'islam loolu moom Sénégal la.
Yaa ko war a bàyyi ci kër gi.
ci kër gi lay nekk ak yow.
Bàyyi boobu nag daf lay mayaat une dernière chance.
Pour nga koy xool quoi. Si si.
Chance, waaw.
Idde bi.
Xam nga man suma maas dañu bon, dañuy jàpp jigéen di la liggéeyloo ba nga futti.
Dëgg la, dootoo nduru dara.
Léegi nag 4 weer di 4 mois 10 jours ku ko relax dëgg yàlla, bu dee
4 mois. Liggéeyul.
Lekk naan def lu la saf.
raas bu baax nga di nga ñëw.
Waaw, mais de l'autre côté nag, Cheikh.
Li xaaral léegi sonoonu islam may na la chance. Moom ndaw sa attaqué nga nangoo seq ak moom, amatul seede, da ngeen di continuer, mais nag dafa seet amul seede, kenn du seede.
Amul wuyu. Amul woo ñeneen ñi pour wax leen.
Non, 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 benn fasa la, mais
Mais am na compte.
Oui, benn
doxal leen. Islam mu ne wéyal leen ba ca kanam. Su ngeen demee ñaar nag, foofu daf leen di leer na bu ngeen ñetteelee ami waat jëkkër, man ma ami non, man moom mun naa ñàkk am jabar.
Foog mu am waat jëkkër, waaw.
Mais islam pour wan la procédure bi mu jaarale fase sax dafa métti.
Fa sori.
Ban jigéen nga xam gal koo xam ne boo waxee moom tête à tête calmement du dégg, xaritam du ko dégg, du dégg sa xarit, du rus ku mel ni benn imaam nangam wala nangam, déggul ñoo ñëpp. Nga tongoo ko ci kawlal bi déggut, nga ko dóorub lislaam déggut,
Fase ko bàyyi ko ci kër gi de.
fase ko bàyyi kër gi 4 mois ba tey déggut, kooku ba koo gën.
Ndax li ngeen jote war naa fo.
Moo tax tas solution la ci sëy.
Waaw, mais jigéen gi naka la mën a punir, naka lay kiyee moom punir?
Jigéen pour mu punir jëkkëram dafa am moo gën, moom moo gën a sévère le. Nga am jëkkër ju mel ni man nga xam ne du ma julli, boobu moom fase automatiquement, amul sa neexle. Jëkkër juy màndi di xëlëf-xëlëf yi di daanu ñu naan bari Cheikh Ahmed, fase automatique.
Motif.
Jëkkër juy sàcc, maanaam ci gàttal lépp lu am ne bu ko nekkee ci société bi ñu xeeb ko te teg si soo si amee doom doo ci ndamu.
Dalay lor.
Islam may na jigéen ji mu oote waxtaan ñu may góor gi temps, su amul solution ñu tas sëy bi force mu dem yoonam, parce que ku ñu war a garder la.
Ndax retombées yi.
L'islam joxul jigéen 50%, daf ko jox plus de pourcent. Bu dee ne yow amagoo jëkkër, li lu war ci yow den ko war a def, même boo passé 18 ans. Boo amee jëkkër, sa jëkkër a war a def lépp. Te jabaru milliardaire, man mi pauvre su ma ko amoon maa ko war a jox dépense. Foofu ma yokk lu ci bokkul. Même l'islam bi ñuy wax, ku fi takkoon jabar yaa koy ngoro yaa def la, mais boo takkoon jabari Europe da ngeen di séddoo luwaaye, séddoo gaz, séddoo lépp. Loolu Europe la, mais du l'islam.
Benn loolu la waxoon.
Loolu laa
Moo tax da ngay nekk ak ñoom ngeen di partager, ñuy jël seen alal di ko yónnee ki
Merci.
Non, non, expliquer, non, expliquer Europe la, mais du l'islam.
ñu takk Sénégal. Loolu du l'islam. Moom laay wax ni loolu Europe la,
Ah, kii di wax benn la fële.
Non, donc man laa wax benn kay yàkkamti nga ko tudd lool.
Amérique la, mais du l'islam. Parce que tey Sofia xalaat nanguwul tey ma takk Sénégal fii jabar,
Non, yàq man rek lay góolu.
Waaw.
weer dee ma taxaw na ko indi 200 000, 400 ñuy fay lu waaye xel nanguwu ko.
Xale yaa ngi ko fi def de.
Mais Amérique da ngay fay gaz, fay nangam, fay même jigéen ji yaa ko may mu liggéey, yow la fay bi war.
Doye waar xale yu góor yi.
Su ko neex ci mbaaxam ak nopp bi mu la nopp mu jàppale la.
Mu jàppale la.
Waaye su dee da nga war a procédure l'islam, da ngay woo sa jabar waxtaan na ko ah man kat l'islam a teg, waaye xam nga ni dëkk bi mel, dama lay ñaan ci sa droit yow nga teggil ma lii, mu may la ko.
Arnak la.
Mais loolu yëpp riba la, moo ko moom yow mal xiyaama.
D'accord. Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw,
Ñu daal di tourner.
Ñiy fay riba dina bari.
moo tax jigéeni Europe yeeg àjjana leen jëm.
Ah.
Waaw de, bari nañ fa de.
Bi ma fa demee week-end passé fekk naa leen fa.
Ñoo leen fay jiitu fop.
Ban weekend?
Yu Sénégal yii. Ñii bu ñu tuubul benn jigéen du tuub.
Même góoru sénégalais yi nekk Amérique yooyu,
Ñooñu sax
Noonu leen mel,
ñoom ñëpp àjjana lañ jëm.
du ñu bokk. Du ñu dem fenn.
noonu leen mel.
Wetti ndaataa talax. Mujj ci rajax talax rek.
Ci buur laa jëm. Buur géwal
Oui.
Sawee ni la neexee kay.
ñu daal di lay dégg.
Dundee ni la neexee rek.
En tout cas thème bi développé nañ ko mercredi passé.
Vraiment mu nekk thème bu am importance, ñu bari waxtaan ci. Tey jii tamit ñu ñëwaat